Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëggoon a dikk soññu leen, ñaax leen, bàyyiloo leen xel ci ñi nga xam ni dañu leen di yombalal loo xam ne lii yombul moos. Iblis day suñu noon bu rëy boobu bi nga xamee ne suñu boroom toroxal na ko ba mu ne tot, dafa daldi bëgg ku ko wéttali ca loola mu ne. Mooy la mu doon wax suñu boroom naan ko: fa bima axwaytani la aqudanna lahum siratika almustaqim summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim fala tajidu aktharahum shakirin. Mu ne suñu boroom tabaraka wa taala, yow day toroxal nga ma, waaye ñoom ñii dey danaa fexe ba ñu wàcc yoonu siraatal mustaqim. Danaa leen jóge kanam, jóge leen ginnaaw, jóge leen ndeyjoor, jóge leen càmmooñ. Bés bu ñuy dajeek ñoom, bés booy dajeek ñoom, ñu bare ci ñoom duñu bokk ci way cant yi, way gërëm yi. Loolu am na ay jaam ñoo xam ne ñii, wal iyaazu billah, dañoo yëg ci seen bopp ne ñoom sori ñëw ak loolu. Maanaam yëg nañu ak gecc gu ne ci seen biir xol yi, yëg nañu alkande gu ne ci seen jëmm yi, ñu bëgg ay moroom yu mel na ñoom. Moo tax ñu leen di jéem a yombalal naan àjjana Yàlla du fa dugal kenn. Ñi leen di wax naan leen aljana Yàlla duñu mosal fii nangam nangam, wax yooyu. Nee na Yàlla suñu borom tabaraka wa taala du àtte nit ñi ci jëfam, ci yërmandeem la leen di àtte. Loolu nag képp ku ko wax weddi nga wax suñu borom, te képp ku weddi wax suñu borom, su fekkoon dañoo nekk ci réew mu ñuy àttewoo sharia, yow moom dañuy dal ci sa kaw ba noppi soog a lijjanti leneen. Yàlla du dugal kenn safara ak Yàlla ci yërmandeem lay àtte, loolu wérul. Yërmande Yàlla day alquran wax na ci ba tàyyi, waaye am na leneen lu mu wax ca wet ga. Kon bu ñu jàpp yërmande ja bàyyi la ca des ci bërëb yu bare. Yàlla mi ngi wax naan ba ko Muusa di ñaan, ñaan googu moo jiitu ak waxi Muusa tontu ba: waktub lana fi hazihi dunya xasanatan wa fi laaxirati inna hudna ilayka. Yàlla ne ko qaala suñu borom ne ko: azabi usibu bihi man ashaaw wa rahmati wasiat kulla shay'in. Waaye nag fa sa aktubuha lillazina yattaquuna wa yutuuna zakata wallazina hum bi ayatina yuminuuna. Ba muy ñaan suñu borom naan ko: Yàlla, Yàlla nga ñu may xéewalu àddina ak bu àllaaxira, yiw àddina ak bu àllaaxira. Yàlla dafa ne ko: sama mbugal nag moom ku ma neex laa koy bugal, sama yërmande yaatu na bépp yaatu. Waaye nag xarfu shartit fa la wax, waaye nag su ma koy bind dama koy bindal ñi ma ragal. Moom su ma yërmande jooju, ñi ma ragal, ñi ma gëm, ñoom laa koy bindal. Inna alladina kafaru bi ayati llahi lahum azabun shadidun wallahu azizun zuntiqaam. Zuntiqaam bu jaratiit la baat boobu. Yàlla day fayonte, day dellonte, parce que kenn ku ci nekk newoon na la defal lii, boo ko deful mu delloo la lu ni mel. Mu ne képp koo xam ne kii weddi nga kéemtaanu suñu borom yi, tegtalu suñu borom yi, alquran ji, képp ku ko weddi am nga mbugal mu rëy mu lay xaar, mbugal mu tar mu lay xaar. Nee na jëf kenn du ko fay. Yàlla day li mu wax, wax loo ko yonent bi dafa ne ko: wa qul i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna wa sa turadduuna ila alimi alxaybi wa shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun. Jëf leen, jëf leen, Yàlla dana gis seen jëf yi, Ab yonentam dana gis seen jëf ñi, ñu baax ñi, ñu gëm ñi, ñoom ñépp daañu gis jëf yooyu, ci lañ leen mën a seedee. Ndax kat nit bu ñu mënee wax ne baax na fii wala def na leneen fii, cay jëfam rek la ñuy sukkandiku. Nee na ngeen dellu nag ca ki nga xam ni kii moom moo xam li nëbbu, xam li feeñ, mu xamal leen li nga xam ni moom ngeen nekke woon ci kaw suuf. Ñaata yoon ngeen dégg ci Alquran inna allazina amanu? Ñaata yoon? Waaye néew na fu ngeen di dégg inna allazina amanu te teguñu ca wa amilu saalihaati. Kon jëf la Yàlla di fay, moom lay jëkk a fay boog soog a lijjanti ne leen. Yàlla nag du yemale moos nag tooñkat yeeg jub ñi xocc, ñi gëm, ñi weddi, ñiy def lu baax ak ñi nekk ci leneen. Afa man kaana muminan ka man kaana fasiqan laa yastawun. Nee na way gëm du yem akub kàccoor, du yem ak kàccoor mukk. Am naj'alu alladina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ardi. Ndax damay def ñi gëm, gëm Yàlla ba pare di jëf ay jëf yu baax, ma leen di yemaleeg ñi nga xam ne yàq rek la ñu nekk ci kaw suuf? Am naj'alul muttaqina kal fujjar. Ndax may yemale ñi ragal Yàlla ak caay-caay ya, yàqkat ya, tooñkat ya? Afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Ndax damay def jullit ñi comme tooñkat yi, ma yemale leen daraja? Kon de xanaa loolu ngay bugg a wax mooy bu ñu jëfee jëf yi ba noppi, faatu, jóge fi, dem bés pénc ma, kenn ku ci ne téye téere boobu Yàlla di wax naan wa ammaa man utiya kitaabahu bi yamini wala wa ammaa man utiya kitaabahu bi shimali bi waraa zahri. Suñ fa taxawee nga ni Yàlla danaan déedéet, téere yooyu teg leen ko nële, sama yërmandee ngi ni, aca kaay leen ngeen dugg. Loolu yomb na trop ci nga teg ko ci deru suñu Borom tabaraka wa taala. Suñu Borom nee na wa ma yastawi al a'ma wal basir wallazina amanu wa amilu salihati wala al musi qalilan ma tazakkarun. Yàlla nee na ki nga xam ni kii xol ba dafa silmaxa, ndax xolay silmaxa, innama laa taamal absaaru, bët du silmaxa, xolay silmaxa. Mu ne ki nga xam ni kii xol ba dafa silmaxa, ndax dama koy yemalee ki nga xam ni kii day gis? Ndax dama yemale kuy def lu baax ak kuy def lu bon? Du yem. Bés pénc ma buñ fa taxawee, jëf la Yàlla di àttee. Su ko neexee ginnaaw ba mu àttee coobareem, àttee sañ-sañam, àttee yërmandeem, waaye faw mu peese suñu jëf yi, natt ko ba noppi, leneen lu cay topp toppaat ca. Sinon kon yëf yi lépp ab cinéma lay doon, cinéma lay doon, théâtre lay doon. Te Yàlla day ëpp na jëmmam ja ñu koy askanale théâtre. Walaw shi'na la atayna kulla nafsin hudaha walakin xaqal qawlu minni la am la anna jahannama min al jinnati wa naasi ajmain. Nee na safara day fees dell, Yàllaa ko wax. Nee na su fekkoon ne daf maa neex damay jubal ñépp, waaye nag dama am lu ma waxal sama bopp ba noppi, wax jooja sax. Nee na danaa feesal jahannama ci ay nit ak ay jinne ba mu fees dell, ba mu fees dell. Jahannama biñ ko laajee, suñu Borom dafa ne yow ma naqulu li jahannama hal imtalaati wa taqulu hal min mazid. Nee na day fees ba ne degg. Nee na ñu ne ko ndax fees nga? Nee na day wanaasu, bu wanaasoo mu def 70,000 kilomètres yi xóotaayaat. Nee na anda dolliwaat leen ma leneen. Mbokk yi, Yàlla fowul, fowul, foluwul, te du def naxee mbaay nag. Jaam ñi mu leen di tere lu bon, di leen sant lu baax. Ñii nekk ci lu baax li di ko jëfe, bàyyi lu bon la. Ñee nekk ci lu bon la di ko jëfe, bàyyi lu baax la. Ëllëg ñu dem, suñu Boroom xëpp yërmandeem ci ñépp, ku ne dem wet. Dama ne loolu kuñ ko waxit xam nga ne sam xel dong nanguwu ko. Kon Yàlla day subhanahu wa taala day mel na kon, maa ngi jéggalu suñu Borom di tuub ci kanamam, day mel na kon jaamam yi danañ ko yey ëllëg. Ndax kat moo ne woon jëf leen, jëf laay fay, jëf leen, jëf laay fay. Te nag mbokk yi, ñooñu nga xam ne ñoo leen di wax loolu, seen màndargay texee di fés na. Ndax lu bon la ñuy wax, lu bon la ñuy fanaan, lu bon la ñuy yendu, jëf yu ñaaw yu ne bu ñu jógee rek ba nga naan bii moom moo fi desoon, bu ñu xëyee suba def beneen bu ko gën a rëy ay jëf. Te ci seeni bokk lañ koy tàmbalee ak seeni dëkkandoo.
Ñéppay gecc ci ñoom ndax jëf yu ñaaw yu doyadi yi ñuy def. Caay-caay rekk. Kon am na ñoo xam ne ñii ku leen topp la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek, muy wax bi ma leen wax barki démb, buntu safara la ñu toog tegle seeni ñaari tànk di tàpp-tàppal. Ku leen romb ñu ne la ñodeet dugal la ca biir, parce que dañoo xam ne ñoom fa la ñu jëm ëllëg. Sentir nañ ko ndax dem nañu peese seeni jëf, dem nañu ba shaqaawa, maanaam xol bu wow boo xam ne bii jaaratul yoonu dund, noonu la borom di mel. Dootul gëm Yàlla, dootul, maanaam Yàlla dootul ko ubbil buntu yërmande sax bu muy tuubee. Bu ko defee nag mbokk yi, képp koo xam ni bëgg ngaa tegu ci yoon, yoon wi moom leer na nañ, qad tabayyana rushdu minal ghayy. Képp koo xam ni kii yaakaar nga jëm ci suñu boroom te yoon wa leer ci yow, jaaral ci li nga xam ne moom la fi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Jàng alxuraan di ko jéem a jëfe, teg sa tànk ci sunna. Sunna nag buñ ko waxee ëmb na lépp, buñ fa ñëwee duñ ko détaillé. Moom la góor ga waxoon naan: man talabal wusula lil jalil falyatasim bi sunnati rasul bi ay yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.